Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Alquran di ñu aaral suñuy alal, loolu de soxna si mi ñu yar moo ko def si ñun. Kon tey ñu sant ko di ko màggal, yaayoo na ko. Yow yaa ñu yor di yar di ñu jàngal ta ñuy jubal, yaa tax ku gis ñu tey dina xam ni def nga ko. Yaay teel a jug fajar ne ci ñun ñi ba guddi jot, sak sonnu moo waral ni ñu mel tey fayuñ la ko. Yow soxna si sa xol, li ñu war mooy ñu koy seeral, luñ am de jox la ko, te bu tuutee nga bal ñu ko. Yaay booy de sankuloo sa njaboot gi de réeruñu, soxna si nga dénk ñu suñu xam-xam de ñor na ko. Baay booy de sant nañ aka ñaan Yàlla seeni xol li sax si mbégte mi ëllëgee it ñu dolli.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te sàmm ko ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam mu liggéey ko ci na mu gën a mate. Ñoo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax ne jàmmi Yàlla ak yërmandeem Yàlla nekk ci yéen. Di am mbégte kontante bu baax ci tase gi ci bërëb bu sell bi di daaray Soxna Oumy Mbàkke Seynabu Njaay, waaye mu ànd ci ak rakkam Soxna Jaara, Maam Jaara Njaay. Di bërëb boo xamante ni macha Allah bërëb la bu ñuy sàkkoo xam-xam, waaye bërëb la bu ñuy jàngee téere borom bi subhaanahu wa taala. Kon bégg nañu lool ci tase gi yéen ci bërëb bi nga xamante ne macha Allah bërëb la bopp mbokk bi nga xam ne xam-xam rek moo ko ñor, muy Sëriñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi, amal ko, taxawal ko, waaye teg ko ci loxol ki nga xamante ni mooy Soxna Seynabu Njaay di soxnaam, mu israaf daara ji, waaye mu jiite daara ji, ànd ci rakkam ji nga xamante ni moom tamit macha Allah ñëw topp ci ginnaawam, ñu fas yéene liggéeyal alquran, ñoom ñaar ñu fas yéene liggéeyal téere bu am solo bi. Sant parents yi bu baax, sant waajur yi nga xam ne ñoo jël doom yi indi leen fii ci bërëb bi ngir ñi jàngal leen, waaye itam ngir ñu yar leen. Waaye di sant bu baax tamit murabbiyaat yi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo boobu, te mooy liggéeyu jàng bi, jàngal xale yi waaye yar leen tamit bu baax a baax. Kon jàpp naa ne way la woo xamante ni wu daw yaram la, ngir ne xale yi sant nañ seeni waajur bu baax ñu leen indi ci daara ji, waaye sant nañ itam bu baax murabbiya bi nga xam ne yi nga xam ne ñoo leen di jàngal ci biir daara ji, muy soxna Soda Gueye ak maam Jobbe Sey. Sant lañu bu baax ndax ñoom ñooy jàngalekat yi. Su ko defee nag Dañuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi. Ne ku ne xam na ne daara ji du rek ñiy jàngale ñoo yor liggéey bi, waaye xale yi am na ñoo xam ne ñoo yor wàllum lett mi, ñooñu dañ leen di sant bu baax. Am na ñoo xam ne ñoo yor wàllum póot mi di fóotal xale yi, dañ leen di sant bu baax. Am na ñoo xam ne ñoo yor wàllum togg mi, am na ñoo xam ne ñoo yor wàllum toppatoo xale yi yépp. Loolu tamit maanaam personnel la boo xamante ne ku ci nekk ak la nga xam ne loolu nga féetee ci biir daara ji. Su ko defee kon bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xamante rek ñu ngi ci biir daara ji, te ku ci ne ak sa fa ngay yëngu, ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp loo ci def rek suñu borom fay la ko ci tedd ak alquranul karim. Kon jërë ngeen jëf xale yi ci way woo am solo woo yi nga xamante ni moom ngeen ñu indi léegi. Ñu sant bu baax a baax kilifa yi fi jot a teew. Gis nañ fi soxna Muslimatu Mbàkke, di ku ñu xam ci wàll wi, di ko siiw ci wàll wi, di soxna soo xam ne saa su nekk damay wax ne misaal ya la, maanaam ku ñu war a roy la, soxna yépp dañoo war a roy ci moom ci taxaw boo xamante ni macha Allah daf koy taxawu alquranul karim. Man de bi ma ko xamee ba léegi ci li ma ko xam mooy bërëb yu mel nii, jataay yu mel nii, ak ci yëngu alquran, ak sos ay daara di jàngale alquran. Yaakaar naa ñi ko jiitu ci lu mel nii bariwul, ñi ko jiitu ci daara joo xamante ni xale jigéen képp ñoo cay jàng, ñi ko ci jiitu bariwul, ñi ko ci jiitu bariwul. Kon nag moom ñu ngi koy sant soxna Muslim bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, yokk ay mën-mënam, ba moom tamit li mu yéene ci defal ko doomu jullit yi, suñu borom subhanahu wa taala jàppale ko ba mu def ko ci na mu gën a rafetee. Lépp nag da koy def rek ngir àggale yéene maamam, yéene Cheikhna Ahmadul Xadim li mu amoon ci xamle lislaam. Na 12 weer yoo xamante ni am nañ ko ci daara ji di jàng téere borom bi subhanahu wa taala. Kon nag bu ñu agsee ci ngénte daara ji, bu ñu agsee ci feete bésub daara ji, dana jaadu nag ñu jàngal ñu alquranul karim, dana jaadu ñu woo ñenn ci ñoom ñu jàngal ñu yenn aaya ci téere borom bi subhanahu wa taala. Xam naa kon dañuy tàmbali rek ci tomb boobu, te mooy woo soxna, dañuy woo soxna Sooda Mbàkke. Soxna Sooda Mbàkke mu ngi jàngee fii ci daaray soxna Umi Mbàkke, ci njiital soxna Seynabu Njaay ak rakkam Maam Jaara Njaay. Bu ko defee kon soxna Sooda Njaay mën na ñëw jàngal ñu tuuti rek ci alquran ngir bégal mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew, ñii di ay ñëpp sax di ay parents. Su ko defee kon Sooda Mbàkke mën na teew ñëw jàngal ñu dara rek ci alquran koy ñu barkeeloo ko incha allah.
لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم، إلى السماء فوقهم كيف بنيناها، كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة، ثم من نطفة، ثم جعلكم أزواجا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم، ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا، من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا، عليهم بابا ذا عذاب شديد. صدق الله العظيم.
Rongoñ yi tuuru ci njàngam Alquran, jàpp naa ne du lu yees. Alquran dañoo wax ne boo koy jàng, même boo jooy sax war nga jooy jooylu. Waaw, war nga jooy jooylu sax ngir màggug Alquran, waaye ngir màggug li nga xamante ni moom ngay jàng bu baax a baax. Kon nag, soxna si ñoo ngi koy ñaanal suñu moo def ko mag, waaye def ko mag bu mën Alquranul Karim, macha Allah. Li mu fi jàng ci Alquran am na solo. Ñoo ngi ñaan suñu Borom defal ko jàmm, waaye defal ko parents yi nga xam ne ñoo téye ci loxoom, andi ko fii ci daaray Soxna Oumy Mbacké ngir mu mën téere Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla Yàlla def ko ci ni mu gën a rafetee. Ñoo ngi koy sant bu baax, muy Daba Diagne, di sant ay parents ñëpp. Yàlla na Yàlla defal tawfiq bu baax a baax, macha Allah. Xam naa kon dañuy yemal foofu tari bi, ndax waaw, juróomi xale lañ doon bëgg, waaye daa mel ni nañ yem ci ñeent ñi, am na kenn ku desoon de. Kon nañ yem rek ci ñeenti xale yi, incha Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه الأكرمين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضوان الله الأكبر على شيخنا وقدوتنا وحبيبنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد بن حبيب الله. Mbokk yi, kilifa yu tedd yi ci jotaay bi, sang su tedd si fi nekk, soxna yu baax yi ñu jàkkaar lool, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di baaluwaat bu baax ci xaw a tardé gi nga xam ne dal nañu ci waxtu wi, waaye dafa dikk te nekkut ci suñu coobare rek, xam naa lu dab la, waaye ñoo ngi koy jégglu bu baax a baax. Dana waral na xam naa ay mbir ci yëf yi, ndax xaw na ma jaxasoo lool bi may yegsi fii, ndax yàkkamti gi.
Ba ca des waxtu wi dana gën a gàtt ca nam waroon a toll, ndax yitte yi te waxtu timis it jege na lool. Waaye rek kàddu yi mën nañ ko bañ a guddal te fexe rek xanaa mu am tuuti maanaa. Mooy ni ko sëriñ bi waxee, sëñ bi ñoo ngi lay nuyu lu bari, di la ziyaar, di nuyu sëñ Alaaji, nuyu kilifa yu baax yi ma jàkkaar lool. Xam naa su ma tuddee rek sëriñ Cheikh Mbacke Ñang, dana yóbbaale ñeneen ñi ci des ñépp rek. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jégglu kàddu gi ma jël te jàkkaarloog yéen ci anam yu bari. Ni nga ko waxee, am solo gi nga xam ne yar am na ko solo. Bu ma waxee yar rek ci la jàngale duggaale, ndax yar moom la ñuy wax ne mooy defar. Ki ñuy defar, ki koy defar daa am lum jubloo defar ci moom. Fekkee yaru lislaam la nag, ñaare doomu aadama ji muy defar am na ñetti jëmuwaay yoo xam ne ci jëmmi nit ki fa la jëmale defaram ga, su ko boolee moom la ñuy doog a tudde yar boo xam ne mat na. Bi ci jiitu mooy jullit bi moom day yittewoo defar xolub ki mu bëgg a defar, waaye day yittewoo defar am xelam, day yittewoo defar it aw yaramam. Te yett yooyu soo ko boolee, boo ko defaree ba mu àgg, ci la ñuy doog a wax ne yar bu mat sëkk yar nga ko ki nga doon yar. Loolu nag ku dégg rek fi mu jëm daal di xam nu muy amee solo, ndax mbir mu ne su dee ak defar la tudd, la muy defar a koy may solo wala mu xañ ko solo. Te nit lay defar, nit itam ya gën ci moom lay defar ca moom. Defar boobu itam doomu aadama ju ne rek dafa aajo ñu defal ko ko, ndax Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a defal ki nga xam ne mooy aadama mi njëkk ci mbindeef yi. Waaye képp ku jaar ca aadama ñu lay wooye doomu aadama it, day am ku Yàlla taklif mu war laa defal lu mel noonu, mooy mu war laa yar. Ñépp ko aajo woo nag, waaye kon mel na ne day rawati jigéen. Lu tax jigéen di rawati? Ndax ñooñu ñu war a defar ñépp, Yàlla dafa mel ne da leen di jaarale ci soxna yi, dénk leen ko, waaye sax lu bari ci seenu defar jigéen a ko mën a def. Kon nag ci tàmbali bi dañuy yëg ne kon kiñ gën a war a defar ci doomu aadama mooy ku jigéen, ndax mook góor Yàlla da leen boole bind, jox leen mission wu ñu wàcc ci kaw suuf, waaye defar suuf si, dundal ko, toppatoo lépp la nekk ci suuf si. Te toppatoo boobu ak defar boobu, Yàlla dafa mel ni da leen sas kenn ku ci nekk wet goo xam ne yaa fa gën a war a feeñal say mën-mën ak say taxawaay. Man nag damay wax ne wet gim jëmale jigéen mooy wet googu nga xam ne mooy doomu aadama. Doomu aadama li ëpp solo ci luñ koy defal, jigéen a ko yor, moo ko war a def. Moo tax yar jigéen di lu baax a baax, ba tax ñenn ñu bari di wax ne ku yar benn jigéen yar nga société, waaye ku yar benn góor kenn nit nga yar. Xañ na buñ ko tawilee maanaam mi dëgg-dëgg mën naa bañ a demee noonu à 100%, waaye nag lu ci bëree bëri dana dëggu ci wax jooju. Ndax jigéen mission yim am ci kaw suuf yépp, wala boog yim jàpp ne moom mission am la yépp, mu di ca sonn, di ca góorgóorlu, di ca kër-këri, bi ci ëpp solo te xam ne bu ko gañe woon gañewaale ci yépp, mooy defar nit, mooy defar doom. Moo tax ku Yàlla may doom ju jigéen, boo góorgóorloo ba defar ko ba nga xam ne ëllëg ay responsabilité am dana ko mën a gàddu, ay waru garam ci société bi dana ca mën a taxaw, day mel ne yow ci sa bopp lépp li la waroon ci kaw suuf matal nga ko. Ndax kuñ ne la defaral suuf, nga ne ah, comme suuf lu yaatu la, lu bari la, fu ne ab mbira nga fa muñ mën a defar, naa xool ki gën a taxaw ci war a defar suuf, ma defar ko moom. Su boobaa mooy gañe nga lépp. Moo tax Alxuraan boo seetloo yu baax yi nga xam ne moom lay digle yépp te njariñul nit ki nekk ca tey ak ëllëg, daf koy boole góor ña ak jigéen ña ba noppi beralaat ca jigéen ña ay loxo, beralaat ca jigéen ña loxo. Beralaat ca jigéen ña loxo mooy lan? Mooy bu ñu demee ci Alxuraanul Karim dañuy fekk sunu Boroom subhaanahu wa taala lépp lu muy digle, bu ko waxee waxiinu mbooloo, bu ko mufassiruna yi firee, dañuy wax ne yi ci ëpp góor ak jigéen a ko tax a jóg.
Waaye ba mu noppee nag, beraat na yeneen kàddu yoo xam ne ay ndigle la, digle yooyee jigéen kese ñoo ko moom. Imma muy tawkiit, ndigal lu mboole woon góor ak jigéen ba pare beraat jigéen fàttaliwaat ko ko, wa imma muy beral loxo jigéen di loo xam ne moom la ko digal te digalaalewu ko sax ku góor ki. Loolu yépp nag li muy junj mooy kon jigéen dafa jara sonne ci yar ko ak defar ko ak toppatoo ko. Moo tax waykati arab yi dañuy wax ne al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Yaay école la, école boo xam ne soo ko préparé, waajal ko, defar ko ba mu àgg, waajal nga ab peuple, peuple boo xam ne sax du peuple boo xam ne bu boo jot rek la, waaye peuple bu gën a am solo lay doon, boo xam ne bu dëgër ay reen la, bu baax aw waajtaay. Moo tax toujours koo xam ne xam nga dëgg-dëgg li la lislaam sant, dangay bàyyi xel yarum jigéen. Boo seetloo àdduna bi rek, ñi nga xam ne àdduna rek la ñuy wut, dem nañ ba gis ne faaw ñu tarkiisaat, ñu insisté waat ci yaraat jigéen ñi, defaraat leen. Kenn ku ne nag selon la nga xam ne moom nga bëgg ci say jigéen bu ëllëgee, waaye ku nekk ngi kër-këri moom pour defaraat say jigéen. Moo tax waa lislaam ñi nga xam ne ñoom diine ji jëm ca kanam lañ bëgg, njàngaleem lislaam sax ci biir nit ñi lañ bëgg, waaye itam dundin bu sell tey te mën a sellalaaleel ëllëg lañ bëgg, ñooñoo tam dafa jaadu ñu des ci yar seeni jigéen, taxawu leen, toppatoo leen. Yar jigéen ak taxaw ko ak toppatoo ko nag, wala yar nit sax ci manière bu générale, dara gënu ca jàngal ko téereb Yàlla bii. Boo ko jàngalee téereb Yàlla bii ba la ko ca Yàlla jox mu cay wërsëgam mu am ko ca, bu mënee mokkal mu mokkal, su ko mënul te mën a wàcc mu wàcc, su ko mënul te mën caa am la di nasibam mu am ko ca, nga dollil ko ca nag bépp njàngale moo xam ne mu yokk diineem la, waaye itam mépp njàngale muy defar àddunaam. Loolu day mel ne yow am nga li ñuy wax réussite, même bu ñëwul réussite totale itam soriwoo ko, ndax loolu mooy li ëpp solo. Leneen loo wutal sa njaboot lu dul yar leen ak toppatoo leen, bis mën naa ñëw nga ne su ma yëgoon wut leneen. Waaye yar ak jàngal doom, tàmmloo ko tam-tam yu baax, fexe ba suuxat ci moom ay jikko yu sell, kenn du ko def mukk ba bés di ñëw nga di ko réccu. Moo ñuy delloo ci liñ waxoon ci tàmbali bi rek, defar xolam, defar xelam, defar yaramam. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf ñu koy jàngal toujours. Bu fekkee ne dafa ne al ilmu naafi, mooy defar xelum gone gi bu baax a baax, mooy xam-xam bu am njariñ, te alxuraan jiitu ca, xam-xami diine yi jiitu ca, xam-xami diine yi itam ñu tartib ko tawxiid, fiq ak tasawuf mi nga xam ne day dimbali nit, day tax mu mucc ci ay sikk. Loolu mooy al ilmu naafi. Bu ci sëriñ bi tegee wal amalu saalix, mooy nga defar yaramam ba li ko war ci ay taxawaay, li nga xam ne moom la war a def lépp mu mën koo def, ni mu war a jógee jublu ci diineem, jublu ci boppam, jublu ci àddunaam, te fexe ba fi mu war a teg tànkam mu di ko fi teg, li mu war a teggi mu di ko teggi. Loolu mooy defar yaramam. Waaye bi ko ñetteel muy wal adabul mardi ju sëriñ bi di wax, mooy defar xolam ba takkal ko ay jikko yoo xam ne lépp luy nuroog ndëngte wala ñaawteef wala sikk dana ca mucc. Mu mel ni loolu benn bayt bi ko sëñ bi tënkoon jàngal nañu nuñ koy defee. Dafa ne woon: tahhir fuaadaka min arrazaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Laabalal sa xol ba lépp luy sikk du ca nekkati, soo noppee nga takkal ko lépp luy ngëneel, te mooy lépp luy jikko ju baax. Su boobaa defar nga nit. Defar boobu nag am solo gi doonut lu ñuy leer, lu ñuy waxati, ndax ñépp a ko xam. Damay wax ne solo si ci jiitu, si nga xam ne suñu bari du limaale la, waaye moo ci ëpp solo, mooy mu jaar fi boroomam bëgg mu jaar fi. Te loolu kese rek bu ci yemoon da koo jar. Waaye jaar fi boroomam bëgg mu jaar fi nag mooy loo xam ne képp ku ko am, am nga leneen lañ cay toftalaat lépp nag. Ndax képp ku jaar fi sa boroom bëgg nga jaar fi, dara lu lay lor tey du la gàllankoor, waaye dara lu lay lor ëllëg itam du la gàllankoor. Ndax fi Yàlla jaarlu kese mooy jaaruwaay bi. Feneen fu waay jaar mën nga faa dajeeg lu lay téqtal, lu lay fakkastal, waaye fi Yàlla jaarlu moom, boo fi jaaree da lay wóor ne njariñ ngay dajeel tey te moom ngay dajeel ëllëg. Su ko defee benn boobu doy na ci njariñ. Waaye bi ci toppaat mooy day mën a am li ñuy mën a tudde liberté ci dundam. Liberté mooy koo xam ne Amul ku mën a taxaw ne la sa warugar yi nga ma warlu loon, maanaam sama àq yi nga yore woon muy say warugar, defoo ko. Bu boobaa kon kooku amul lum lay mën a wax. Waaye itam amul kenn koo xam ne danaan la li ma la warluloon bi ma ko defut, def nga ma ci lii. Lislaam noonu lay yare, day defar nit ki ba nga xam ne lépp luy àq jàmbur ju ne ci jëmmam, dana fexe ba matal ko kem kàttanam. Tàmbalee ca diggam ak boroomam, tàmbalee ca digganteem ak ay waajuram, digganteem ak nit ñi ko Yàlla booleel ñu ànd ak ñoom di dund. Ku ci ne àq yi nga ko ameel nga fexe ba jox ko ko ni mu ware. Te loolu kuñ yarul ci lislaam, jàngaluñ la diine, mënoo ko. Waaye bokk na ci njariñ yi nga xam ne yar ko dana ko jur itam, mooy nag moom mu dem ba war a doon kuy defar ñeneen. Jigéen forcément dana defar ñeneen mbaa mu yàq ñeneen. Moo tax buñ ko waajalee day am solo, day tax ña muy waajal mu mën leen a suuxatal mbaax ci ñoom, mën leen a dindi lépp luy ndëngte wala muy jàdd-jàdd, waaye mën leen a dimbali itam ci lépp luy tànn yoonu njub di ca jaar. Su fekkee waajaluñ ko nag, mu daal di def safaan ba, yàqu moom ci boppam, waaye yàqaale keneen ku ko jege. Ngir ñu mucc ci lool nag, defar sunu njaboot rek moo ñu ko mën a may. Te yii nii bokk na ci njariñ yi muy jariñ. Ñuy doog a dikk nag ci ëllëg. Ëllëg moom damay wax ne lépp lu la lislaam jàngal, nga gis ne amal na la njariñul tey, loo xam ne kenn amut lum la ciy reproché, sooy boo nga xam ne loola it moo am njariñ ëllëg. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala digaluñu rek ak di ñu tere pour xorñoñal ñu wala mettital ñu wala teg ñu ay jafe-jafe, waaye daf ñoo digal lu baax ngir ñu mucc ci lu ñuy lor, daal di ñuy tere lu bon ngir ñu mën a dajeek li ñuy jariñ. Suñ jëfee li nga xam ne moo ñu war, daal di dajeek li ñuy jariñ. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa jàngalee woon ca tombam ya. Boo defee li la war, daal di am li nga bëgg. Boo bàyyee liñ la tere, daal di mucc ci li nga ragal. Su ko defee jéego yooyu nag, defar nit mooy tax mu mën koo def. Te jigéen buñ ko ko defaralee moom ba mu man ko, góor geneen gu ko jege, jigéen jeneen ju ko jege ju ne dana la mën a boole waale ci defar googa. Te loolu day doon lu am njariñ tey, am njariñ ëllëg. Kon waajur yépp da leen di war. Te su ma nee waajur yépp rek, mooy képp kuy responsable xale, moo xam nag yaa jur mubasharatan wala sax ñu jural la ko jox la ko. Waaye daal bu dee yowee responsable, war ngaa taxaw ci yar ko, war ngaa taxaw ci defar ko, toppatoo ko ba nga xam ne li ñuy xaar ci moom ëllëg dana ko mën a def. Ndax mooy nar a dooni ndey ëllëg, te ndey mooy ki gën a jege doom, te ku jege doom ku ne la ne ci yow dana taq ci doom. Moo tax beneen bindkatub arab day wax ne: wa yansha'u nashi'ul fityaani fiina ala ma kaana awadahu abuhu. Daa di dem ba ca kanam mu ne: wa ma daanal fata bi xijan walakin yuawiduhu tadayuna aqrabuhu. Ñun suñuy ndaw bu ñuy formé wu, ci li leen seeni waajur formé rek ci la ñuy formé woo. Loolu moom nee na ñun, waaye ñeneen ñu mën a doon noonu la ñuy demee. Gone moom li mag ñam dëkkal di def donc loolu lay def. Mënta wutal boppam lum xamut, te mënta tirise ci lim gis. Faaw lim gis loolu lay def, moom lay roy, moom lay toppandoo. Moo tax bu yaay jubee nag, li ko wër lépp day daal di jub. Waxuma la ndaw yi ko wër, waaye mag ñi ko wër sax dañuy roy ci njubam googee. Njubug jigéen dafa am solo ci bépp communauté boo xam ne nekk na fa. Moo tax nañ ci sonn lu ñu mën, nañ ci taxaw lu ñu mën. Képp koo xam ne ubbi nga bërëbu defar jigéen, mën nga wax ne doom ndey yi jur doom yi lañ ko defal. Képp koo xam ne yaa ngi defar béréb yooya di ko toppatoo, ndey yi nga ko defal. Moo tax taxawaay ya ca war itam, ndey yi ñoo ko war di taxawee toujours, di ci góorgóorlu. Kon jamono ji ñu toll, gis nañ ne bari na lool nag béréb yu ñuy mën a waxe ne dañ fay yar ay xale yu jigéen. Bari na lool. Te it jamono da ko soxla woon bi muy ñëw. Ñëw na nag, ci biir ñëw gi nañ ci farlu nag, góorgóorlu, fexe ba toujours itam ñuy bàyyi xel rek orienté gone yi ñuy jëm ci fi nga xam ne mooy fi leen di jariñ tey ak ëllëg, di leen jural saadatu daarayni. Cheikhul Xadim radiallahu anhu toujours buy jàngale day digle nañ fonk am njàng, nañ moytu di jëf te xamuñu li ñuy jëf, nañ moytu di waaye di xam loo xam ne jëfuñu ko itam. Da ngay dégg ci ñaari baytam yoo xam ne sorewuñu, benn bi daf ci wax ne rek: wa man xawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Koo gis mu làq xam-xam lu mu bari bari waaye du ko jëfe, mu ngi mel ni mbaam mu sëf. Loolu Alxuraan a ko waxoon. Waaye itam beneen ba ca des dafa ne: fa kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mithlu habain nusira.
Képp koo gis muy liggéey, waaye li muy liggéey tegu ko ci xam-xam, jëfam ja day mel ni pënd bu ñu jëri mu naaw. Te pënd bu ñu jëri mu naaw moom, la nga dajoon ba wut ko dana perte, ndax bu xasee naaw kenn dootu ko dajalewaat. Kon nañ góorgóorlu baax, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla nattoo ñu yar, luñ mën ci rafetal yar yi, luñ mën it ci fexe ba xale yi di jëfe li ñuy jàng. Loolu tam lu am solo la. Xale yi ci bëree bëree bëri ñi ngi jàng, waaye xamuñu nu ñuy def ba mën a tawzif seen xam-xam boobu noonu, nuñ koy mën a liggéeyloo ci seen jëmm yi, mooy nuñ koy mën a pratiquer. Waaye yarkat yi loolu ñoo ci veyewaat bu baax rek, gën cee góorgóorlu, yokk ci seen coono ba tax loolu ñu mën koo am. Waajur yi itam nag war a sonn ci loolu, ñoom itam sonn ci jàppale gone yi nga xam ne ñooy wut xam-xam, gone yi nga xam ne ñoom la ñuy yar. Suñ leen yaree dara ca yarukaay ba, buñ ñëwee ci seen waajuru jigéen ñu gis ko fi, xam ne ñun kat lañu waa daara ja wax, ndekete loolu mooy yoon, noonu lañu war a mel. Waaye bu dee daara ja day jubloo gone gi, di ko gëmloo diine, di ko bëggloo Yàlla ak i ndénkaaneem, waaye di ko bañ loolu Yàlla di tere, te bu ñëwee fekk kook ndeyam it wala bàjjanam wala tàntaam, day jafe ci moom mu xàmmee jàngalekat bi moo wax dëgg wala sama yaay moo wax dëgg. Pour mu xàmmee loolu dana war a dem bay mag, te balaa egg foofu nag jafe-jafe yu rëy rëy la koy jural. Yaay yi nañ bàyyi xel loolu, te ñoom déjà reconnaître nañ ne li waa daara ji di wax mooy dëgg. Ñoom yaay yi naka lañ ko reconnaître? Mooy ñoom ñooy sawar ci seen doom dem ca daara ji, ñooy gis yarub daara ji xemmeem ko, ñoom ñooy soññee ci daara yi diw daal niñ ma neexee nañ fa yóbbu sama doom. Léegi jigéen ñi ñooy soññee ci loolu. Bu njëkk daanañ la yóbbu seen doom ñu koy mer, waaye léegi ñoom ñooy soññee ci loolu. Léegi nooy gisee mbir ne da nga koo xemmeem, daf laa neex ba nga ne sama doom nañ ko fa yóbbu, waaye yow ci sa bopp yow munoo koo def. Loolu itam lu ma jaaxal la, te bari na jigéen ñu mu dal nag. Yaay yi loolu nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax, dana dimbale yarkat yi, waaye dana dimbale gone yi. Gone bu xësee xam ne benn jubluwaay bi kese ci la war a jublu, gëm ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, du fi gis ay subul yu muy jaar di jaar daan, wala mu naan ndax ma dem faak ma essayé ko. Bu dee gis na ne daara ja loolaa fa am, yaayam ñoom loolaa fa am, kon du aajowoo mu naan subul yi nu may def ba mucc ci, parce que du ko gis sax, ndax moom gone la, daara ja ak yaayam ñoo ko séq. Kon loolu na ko waajur yi di gën a bàyyi xel, waa daara ji it gën a sonnee loolu, gën a xam ne doom yi ay doom lañu balaa ñuy doon ay donga. Yaay ju nekk soo yoree door daara, yor fa gone di ko jàngal, jàppal ne yaa ko ëmb, yaa ko jur, yaa ko nàmpal. Bu boobaa saw nekki nag moom dana mën a rafet, dana mën a am njariñ, te résultat yi dana mën a yaatu fu mu egg itam. Kon loolu rek, xam naa kàddu gi xaw naa tasaaroo lool, ndax fi ñu fekk la dañ ko daanaka dafa mu bansara la rek ñu koy for di ko indi noonu. Ñu ngi koy jégglu ci ñàkk nosu gi, waaye rek di soññ sunu bopp, di soññaat ñépp rek, muy waajur muy jàngalekat, ñu xam ne daal ñun ñi féetewoo ak jigéen ñi nañ yëg ne ñoo yor liggéey bi, ndax jigéen ñi ñoo jara sonne bañ baax, ndax buñ baaxee ñépp baax. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
أحمد ربا كون حولي ألنا حصمني من العذاب ولنا. أحمد ربا كون حولي علنا عصمني من العذاب ولنا. أحمد ربا كون حولي علنا حصمني من العذاب ولنا. صان جهات ست باق أحسنا.
Alquran di ñu aaral suñuy alal, loolu de soxna si mi ñu yar moo ko def si ñun. Kon tey ñu sant ko di ko màggal, yaayoo na ko. Yow yaa ñu yor di yar, di ñu jàngal ta ñuy jubal, yaa tax ku gis ñu tey dina xam ni def nga ko. Yaay teel a jug fajar, ne ci ñun ñi ba guddi jot, sak sonnu moo waral ni ñu mel tey fayuñ la ko. Yow soxna si sa xol, li ñu war mooy ñu koy seeral, luñ am de jox la ko, te bu tuutee nga bal ñu ko. Yaay booy dee sankuloo, Baay booy de sant nañ aka ñaan Yàlla seeni xol li sax ci mbégte mi ëllëgee it ñu dolli ko. Amina nañ ko wax, suñu ñaan Yàlla nangu ko ci barkeb Alquran, ku ne amin ñu sant ko. Amina nañ ko wax, suñu ñaan Yàlla nangu ko ci barkeb Alquran, ku ne.
Fii ci kanamu nit ñi, sant mbooloo mi. Kon kàddoom la ñuy yëkkati ak kàddoom la ñuy yëkkati, moom mi nga xam ne moom la ñu jël daara gi teg ko ci loxoom. Kàddu yi weesuwut kàddu yi cant, sant ñi fi teew ñëpp. Wax dëgg Yàlla, yitte yi bari na, xat-xat yi bari na, xam nañ, jéggul nañ bu baax a baax sunu mbokk yi, sunu rakk yeeg ñi nga xam ne ñun ñi ngi leen di forcer ci toog te xam ne seeni xam nañ seeni tolluwaay bu baax, rawat na bisu tey bi ni nga xate ci ñoom, waaye ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn, yi di rawat na kilifa yi. Xam naa bu doon man maay wax, bu doon sama kàddu laay wax, man damay jiital ci cant yi sëriñ Amar Ndiaye, sëriñ Amar Ndiaye mi nga xam ne moom a àggaleel sama alxuraan ba ma bindee ci loxoom ñetti kaamil. Kooku man moom laay jiital ci cant gi, ku ma ci deg doog la cee teg. Xam naa damay àbb soxna Seyna bu loolu mu may ma ko, mu jiital ko ci kilifa yi, danañ ma ko may, ndax loolu moom xam nañ mooy lan dëgg-dëgg. Di sant sëriñ Fadilu Mbàkke moom sëriñ Abo moom Cheikh Amadou Fadel, sëriñ Modou Aïssa Mbàkke moom sëriñ Seydi Mokhtar. Bu ñu ko tuddee mu yóbbaale ñëpp. Sëñ Moustapha am sëñ Mamoor mi fi jógee léegi, mi ngi doon wax ne rek kàddoom ak teewaayam lépp ñoom ñu yóbbaale nañ ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Soxna yi, bu ñu tuddee soxna Muslimam sëriñ Modou, soxna Mbène moom Cheikh Abdou Fatah sama sëriñ, soxna Maskura, danañ yóbbaale moom it ñi ci des ñëpp, ndax xëy na ñëpp lañ mënoon a lim, bëggoon a lim benn benn, waaye kuñ ci tudd rek yóbbaale nañ ci des. Sant mbokk yi bu baax a baax, seen teewaay yi rafet na lool, seen waxtu xam nañ ko bu baax. Mboolem ko fi teew, taxuma nga teew, alxuraan a tax nga teew. Daara ji nag, ci leeral gi bu gàtt, banqaas la ci daara ji. Daara ji mi ngi tudd Institut Cheikh Ahmadul Khadim, muy bi ëmb daaray góor ñi di daara Mawaahibu Naafi', ëmb école franco arabe bi di Manbaul Ulum, nga xam ne Serigne Saliou ko bindoon ci loxoom jox ma radiyallahu anhu, ëmb it daaray soxna yi di daaray soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul, ëmb it lu ñuy wax ndongo daara karaté club, muy fi xale yi tàggate seen yaram. Ñeenti branche yi yëpp di officiel yoo xam ne ci bii ci ron daara gi lañ nekk. Soxna Maami Sëy mii nag, cant gi ci moom lay gën a joy, jógee ci soxna Saynabu, soxna Jaara rakkam. Man bu may sant it ñoom dinaa leen sant bu baax, ndax Yàlla dafa def, dafa maa defal tawféex. Soxna Saynabu Njaay mi nga xam ne moom lañ jël daara gi teg ci loxoom, bi mu am 9 at la mokkal alxuraan. Jamono ju nekk it ba ma demee seen kër di ko seeti, toog naa fa lu ma wax toog lu topp jàpp 2 waxtu. Maag sëñ Babacar yi mën na ci seede, mënuma koo gis ndax ma nga woon ca xalqa ba di jàngale. Ba mu wàccee laa ko doo gis. Loolu dalal sama xel lool. Soxna Jaara mii nga xam ne mooy rakkam topp ci ginnaawam, moom it Yàlla defal ma ci tawféex, moom it ca daara la jële jógee. Semaine bi mu ñëwee fii jàngale na. Loolu nag bu Yàlla defee tawféex defal loolu, naa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sant leen it ci seenug ànd, seenug jàppale ma, ndax am na loo xam ne buñ ci jàppul góor, li koy perturber dafa bari, li koy jaxase, li yàq lu bareem. Soxna daf cee war a am jouer rôle bu rëy rëy rëy. Bu la sa soxna jàppalewul ci dalal sa xel, ci di la wettali, ci di la jàppale ci sa liggéey ba nga xam ne foo ko wane ginnaaw sa xel dal ci la nga bàyyi, boobaa da nga jamono ju nekk da nga ci jaaxle ngay nekk. Kon ki gën a mën a appuyer nit mooy ci borom kër, moom mooy soxnaam. Kon nag ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax seen taxawaay yooyu, te xam ne nag cant gi ak soññee la, cant gi ak soññi la. Ay xale ngeen, da ngeen di doog a tàmbali. Ku nekk ci yéen war naa ñaan am ay daara, ay daara, ay daara, ay daara mu nekk seen nisar. Kon ni ngeen ci góorgóorlu bu baax. Soxna Maami Sëy nag moo ko soxna Sooda Gay ñoo fi nekk. Soxna Sooda weer la fi amagul. Soxna Maami moom moo sañ ci daara ji, am na fi at. Xale yi doon jàng, mën naa leen ci jox misaal comme ne soxna Sooda Mbàkke moom sëriñ Falilu mee toog ak soxna Mbeen, moom mi ngi fi ñëw le 12 février 2021. Fii la dale wa ma yàqanut la toll. Ki fi gën a gàtt alliwo, ki fi gën a gàtt alliwo ci am fi am amagu fi at, mi ngi toll xat samia.
Kuñ jox ci yéen, yéen sax nga ne woon bulletin moroom bulletin benn démb la ñuy doon.
Bopp mettee, tànk da ko war a yëg, bu bëñ mettee, loxo da ko war a yëg. Kon yéen ñëpp benn ngeen, bu ñu jox benn kàddu rek, yéen ñëpp da ngeen yëg ne seen yéen lañ ko jox, daara ngeen ko jox. Ngeen gën a maase, gën a góorgóorlu bu baax a baax. Lépp lu ñu fàtt nag, ñu ngi ko jéggalu te xam ne dañuy yàkkamti ngir sàmmante ak waxtu yi. Di sàkku ñaan nag ci kilifa yi ñu tàllal loxo. Bismillah, ngeen ñaan Cheikh Fadal, ñu dajewaat ko incha Allah taala beneen yoon. Xam naa ne sant nañ bu baax képp ku yëgul woon lii, dañu ko jéggalu te xam ne yëgle wuñ ko woon yëgle bu yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon ñu tàllal Cheikh.
Sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Yàgg ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Di yëkkati ay kàddu rek yu gàtt, di waxaale mbooleem koo xamante ni si waajur nga ci gone yi fi nekk yëpp ci daara ji. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu di leen yëkkatiwaale seen kàddu ñoom ñëpp, ndax nii ñu koy defee, ku ci nekk rek amoon nga yéene defee ko noonu, waaye buñ ko defee rek mel na ni ñëpp def na ko. Kon ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, muy waa daara ji ñi yor liggéey bi ak gone yi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi fi di jàng. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal tamit liñ fi sàkku si ñoom xale yi, suñu Boroom def ci tawfeex, ñoom ñëpp ñu am ko bi barakati Xaadim Rasuul. Di nuyu Sëriñ Alxaaji Njaay bu baax, moom mi nga xam ni mooy jawriñu liggéey bi, muy jàmbaar joo xam ni yaakaar naa ni doonatul lu ñuy waxtaane wala lu ñuy laaj, ndax liggéey bi muy def di liggéeyal alxuraan, ku ne xam na ni moom mooy loolu, mooy adresse am. Ku ko xam ci nga ko xam, ci nga ko yàgg xam. Muy liggéey bu am solo boo xam ni dafa bokkoon ci ndénkaane sëriñ bu mag bi. Ca ku ne xam na ni ba muy sanc dëkk bi, loolu rek moo taxoon mu sanc ko, mooy daw àdduna ak li nekk ci loxoy waa àdduna. Moom rek moo taxoon mu ñëw fii ngir yar ak jàngale. Loolee nag ci la sëñ Alaaji Njaay mi nekk, liggéey boobu dox ba agsi fii. Kon mbooleem ñi nga xam te ni ñooy waajuru xale yëpp, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm te di ko ñaanal, di ñaan Yàlla liggéey bu sell bi nga xam mi ngi koy def, suñ Borom gën koo kàttanal, gën koo dëgëral bu baax, ba lim ci yéene ba koo def, suñ Borom may ko ko ci barke Cheikhul Khadim. Moom nag, kàddu yi ñu wax ci moom, daanaka ni ma ko waxee léegi rek, du mën a sori, ndax kàddu gu ñu yëkkati bala ñuy daane rek, yaakaar naa ni ñu bari danañ xam ni loolee ñuy wax, ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Mu nekk nit ku baax, di nit ku sell, di nit koo xamante ni xam-xam rek moo ko ñor, di liggéeyaa kon alxuraan. Ca ku ne xam ne alxuraan liggéeyal ko moom rek mooy liggéey boo xamante ni si ku koy def ca nekk taalibe Sëriñ Tuubaa, man nga wax ni man nga am yaqin ci ni yaa ngi ci ndigalu sëriñ bi. Kon Sëriñ Alxaaji, loolu ñoo ngi ko ci dolli ñaanal bu baax, te xam ni liggéey bi muy def nag liggéey bu jafe la. Ñoo ngi woo mbooreem koo xamante ne waajur donga nga, sa doom nekk ci daara ji, ñu xam ni liggéey bi doonul liggéey bu yomb. Na ci ñëpp gën a jàpp bu baax a baax, ndax li nga xam ni ñoo ngi koy yëkkati di ko def ci daara ji, ca koy tudde lu mel ni ak pay, loolee de ni ma ko mën a jàppe mooy contribution lay doon rek, waaye du ak pay, ndax alxuraan kenn amul ak payam. Contribution nag mooy loo xam ni kii day andi lii, kii andi lee, ñu boole ko ba ñu fi nekk, maanaam ñu mën a wéyal liggéey bi. Kon loolu ñu xam ni du ak pay, pay ak alxuraan suñu Boroom rek moo ko am, ci moom moo ko mën a fay. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ci gën a xale yi ñu gën leen a taxaw bu baax, ca xam ni jàngal leen rek mooy li war suñu diggante ak ñoom. Képp koo xamante ni si nag am nga gone tam nekk ci daara ji jàng wala ñëwagu fi, na nga fexe ba mu dugg ci daara ji jàng, wala fu mën a jàng rek nga fexe ba mu jàng wattu alxuraan, ndax am na ñoo xam ne alxuraan seenu cër la. Luñ ko jàng lu mu gàtt gàtt rek, diggante bu gàtt dañ ko mokkal, mokkal mu rafet. Am ñoo xamante ni sit mën nañ ko jàng, waaye xëy na du seenub cër, waaye luñ ca xam mu néew mu bari rek, day daal doon tiyaaba joo xamante ni si mën naa texel seeni waajur yëpp. Kon loolu ñoo ngi sàkku képp koo xamante ni si daal am nga fi doom, nga dolli taxawu daara ji bu baax a baax, bañ a yem rek ci di yëkkati li ngay am di ko joxe, waaye lépp loo xamante ni lu baax luy jëmi daara ji kanam nga jàpp ci, ndax liggéey bi du liggéeyub suñu Alaaji mii ko yor, moom xëy na daa nekk jëwriñ ji jiitu ci rek ci kanam, waaye liggéey bi képp ku fi nekk rek wala nga bëgg lu baax rek, na nga xam ni am nga ci cër bu mag boo xamante ni waroo caa xaar kenn.
Kon loolu ñoo ngi ciy soññ suñu bopp ñun, di ci soññ mbooleem ñi nga xam ñi waajur xale yi, ku ci nekk góorgóorlu bu baax a baax, te xam ni xale doom, sa doom boo ko amee andi ko fii, lu gàtt gàtt buñ ne ko baa mu ni baa, ni ko neel siin muy siin rek, dañ la jéggal, dañ ko jéggal moom, jéggalaale ay waajuram. Loolu nag lu am solo la, ndax loolu sëñ mag bi moo ko waxoon. Kon ñoo ngi sàkku ci mbooleem ñi nga xam te ni waajuru xale yi lañ, ñu bàyyi xel ci loolu, ci gën a jàpp ci daara ji bu baax a baax, te xam ni daara yeneen a ngi fi yoo xam ni lislaam taxu koo jóg, àdduna rek moo ko tax a jóg. Tey boo fa demee, luy valeur da nga ko fa fekk, ay valeur yoo xam ne yu cher lay doon, da nga ko fekk ci. Yaakaar naa ne lu mu baax baax foofa, alxuraan moo ko gën a yelloo. Lu mu baax baax rek, alxuraan moo gën a yelloo loola. Kon loolu nañ fexe ba daara ji, buñ ko mënoon def or sax, nañ ko ko def, ndax alxuraan yelloo na loolu. Kon loolu ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp, di leen di soññ suñ bopp, di leen ci soññ, ca xam ne boobu liggéey rek moo fi des. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali bu baax a baax. Sëriñ Alhaaj, ñoo ngi la ñaanal bu baax, di am mbégte ci yow, di la wax ni mbooleem ku fi sa doom nekk rek, xolam sedd na ci yow, ndax xale yi taxawu nga leen, yiir nga leen, def nga leen comme sa njaboot. Ku ci nekk fexe nga ba ñemeel ko sa bopp, ba mu ñeme la, ba amul lenn lu muy xalaat sax ci ay waajuram. Man mii ci sama wàllu bopp, man mi fi sama doom nekk, loolu xam naa ko bu baax a baax, ndax du ma fi ñëw ñukk mukk ba ñuy xalaat ne dañuy war a delluwaat kër ga. Li ñuy xalaat rek mooy naka lañ mën a def ba toog ci daara ji, ak bu ñu soxlaa dara ñu leen koy andil. Kon loolu wane na ni def nga leen comme sa njaboot, jàppe nga leen comme sa bopp. Loolu nag ñoo ngi koy seere, di ko seereel mbooleem waajur ele dong yëpp, ñu bàyyi ko xel ca xam ni ku fi sa doom nekk rek na sa xel dal. Ku fi ñëw ba gis daara ji ni melit, da nga xam ne liggéey bi mu laaj lépp mi ngi koy def. Loolu rek lañ soxla woon ci daara ji. Kon loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu saxal ko te gën ko dëgëral bu baax. Di ñaanal soxna Zeynabu Njaay mi nga xam ne moom lañ teg loxoom ci daara ji, moom it mu yore wàllu soxna yi. Liggéey bi rafet na trop, ndax ku fi ñëw tey ba déglu xale yi alxuraan ji ñuy tari, da nga xam ne alxuraan ji mel na na mu war a mel. Alxuraan ji, mboolem lim laaj lépp lépp lépp, xale yi wane nañ ko. Kon loolu liggéey bu am solo la, bu metti la nag, waaye nag ñu ngi ciy gis résultat bu baax a baax. Kon ku fi ñëw tey rek am fi doom, bu fekkee bokk na ci ñu tari, sa xol sedd na. Bu ci bokkut it, am nga yaakaar bu baax, ndax li xale yi tari def, ñi ko mënaat ñi ngi ci biir daara ji. Kon ñëpp dañoo mënta bokk def lépp rek. Kon loolu soxna si moom ñoo ngi koy ñaanal, moo ñu àndal liggéey bi ñëpp, ndax liggéey bi metti na, waaye nag payug suñu borom rek moo jar a yaakaar. Ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal mbokk yi ak njaboot gi ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Kàddu yi la ñëwoon nañ ko jéem a sànni rek, xam naa taxul ñu jekk ko lool sax, waaye ñoo ngi ciy sant bu baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa raw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.